Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum seen internaute, yéen ñi nga xam ne yéen a tàmm suivre seen bii di Baolcom, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax yéen ñi abonné gul ngeen daw gaaw abonné ji, bës cloche de notification bi. Ñu ngi waajal nag li nga xamante ni moom moo di tabaski bi. Donc bu ñu waxee tabaski nag, wax xar, wax yeneen ya ci aajo yëpp, mais tey dañuy njëkk ci li nga xam ne moom moo di xar yi, parce que gis nañ ne tabaski moom xar moo ci gën a nekk farata. Donc ñu ñëw nag ci benn bergerie seet si ko ngir bëgg a waxtaan ak moom ci waajtaayu tabaski ak xar yi dañ lay demee. Bu ko defee dañ koy bàyyi moom mu nuyoo, présenté bu ko defee ñu jublu ci waxtaan wi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waa kay, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu waa Jurbel gépp, di nuyu télé Baolcom ak ñi fa nekk yëpp, macha Allah, di nuyu kilifa xadara bi ñu nekk di Serigne Mouhamadul Habib Kandji ak suñu sëriñ Pape Thierno Kandji Baye Daara, di nuyu waa Jurbel gépp nag, macha Allah, di wax ne yaa ngi fii ci bergerie Mame Thierno Kandji, ñu nekk ci préparation Tabaski, tabarakallahu, ngir bokk ak waa Jurbel ci ay prix yoo xamante ne prix yu baax lay doon, yoo xamante ne lu ci waaye am rek, qualité boo bëgg am di nga ko fa am, incha Allah. Di ñaan ci Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla Yàlla dool fi jàmm. Di nuyu waa Njaaréem bépp, incha Allah, bismillah.
Bergerie Mame Thierno Kandji, bergerie la boo xamante ne dafay yëngu ci élevage ci année yi yëpp, wala bergerie boo xamante ne rek opération tabaski lay def?
Waaw, bergerie bi boo xoolee at yi ci gannaaw yëpp moo ngi ci opération tabaski bi, waaye avant opération tabaski bi sax day yëngu ci wàllu yar ay nag di jaay. Buñ leen defaree ba mu baax, ñu dugal leen, indiwaat yeneen qualité, defar leen. Ci embouche da ci yëngu bu baax, ñu embouche bofin boobu di wàllu nag. Buñ ci jógee wàllu opération tabaski bi, bergerie bi da koy waaj bu baax, dina ko waaj ci ay moyens boppam, jënd ay xar yu baax, ay xar yoo xam ne dañ leen juddale des fois nga téye leen, dolli ay xar yoo jënd yefal leen. Boo demee ba mu digg da nga demaat ci yeneen i gétt it, fekk fa ay xar yu rafet, nga jënd leen, indi leen ci gétt gi, macha Allah, nga dugal leen ci bergerie bi, jaayaat leen nit ñi ci qualité boo xamante ne, ci prix boo xamante ne du metti. Waaw, bergerie bi daal ci loolu noonu lay yëngu, macha Allah.
Parce que ñuy waaj tabaski bi, ku wax tabaski moom xar xam ne mooy premier besoin bi nga xamante ne nii soxla nañ ko ngir matale li nga xam ne moom moo di tabaski bi. Lan nga ñuy wax ci tabaski ak lan moo sabab tabaski ba dañuy ñëw ci wàllum jënd ak jaay mi?
Waaw, tabaski liñ la ci wax mooy lépp dafay ndigal loo xamante ne ci suñu boroom la jógee, ndax damay wax ne ku xam li waral tabaski muy diggante jëkkër ak jabar ak doom, di jóge woon ci suñu maam Ibrahim, Ismail ak way juróom wu jigéen. Loolu yëpp ndigal li jóge woon ci suñu boroom, muy jigéen joo xamante ne da ca war a jàngee ni mu war a ànd ak boroom këram, waaye di doom joo xamante ne dafa war a dégg ndigalu way juróom, ndax li arab yi wax al izn la yadurru, mu ne li ndigal loraa ngi amu ci. Ndax suñu maam Ibrahima keroog bi ko Yàlla santee ne ko jëlal sa doom ji nga tabaskee ko, bu fekkoon ne amoon na ak ñàkk gëm wala muy demee demi mesure, kon teraanga ji duñ ko am. Su boobaa dana nekk beneen sanction boo xamante ne diggante ne suñu borom dañuy topp ñun ñëpp. Waaye boo xoolee bi Yàlla waxee santaane ndigal loolu, moom mu topp ndigalu Yàlla, mu ñëw ci soxnaam, mu waxtaanee ko, soxnaam si topp ndigal, mu wax ko doomam, doomam nangul ko. Loolu dafay jàngal njaboot gi. Am na benn jàngale boo xamante ni kenn ku ci nekk war na ko mën a bàyyi xel. Ba tax na mu nekk loo xamante ne nag boo gisee tabaski mun mu diis, munul woyof, loo xamante ne nit lañ ko waroon a def, ñu remplacer ko nit. Te Yàlla dafa wax inni jaa'ilun fil ardi xalifa, dafa wax ne yéen jël naa nit muy sama représentant ci biir ci kaw suuf. Buñ jëlee lu mel ni tabaski remplacer ko xar, moo waral nit ñi kenn ku ci nekk sa dimension fi la Yàlla toll ci sa mën-mën doon ngay doxee. Nit ñi bëgg nañ lu baax, bëgg nañ xar yu baax, moo tax qualité yëpp lañ fi andi. Ci xamee ne nag comme que mbir mi jaamu Yàlla la, te it Yàlla dafa bind te tolloolewut, moo tax dañ koo def ci pàcc yëpp. Mooy danañ andi xar mu yamamaay, danañ andi xar moo xamante ne baax na lool, danañ andi xar moo xamante ne xar yu mag la. Kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Te it lu xar yiñ ci yor lu mu ndaw ndaw bu ci waaye defar gannaaw jaamu Yàlla bu weesoo, di nga xam ne qualité nga jënd, macha Allah.
Mais dinañ indi façon qualité bu nekk, wax nga ko, qualité xar bu nekk nañ ko indi. Mais xar itam nag baa du ngeen ko indi ba pare tamit population bi bëgg cee jot, sëñ bi ngeen laxas ci jaan.
Waaw, déet, moom ku ñi jot a jaar ci man depuis ñu commencé, pas ren sax, jaar ci man booba ak léegi, ku ci jaar ci man boo ñëwee di nga xam ne bergerie Mame Thierno Kandji moom prix yu xéewale lay joxe, wax dëgg Yàlla. Ndax xar yi ñu ngi déparé ci 30,000. Xam nga 30,000.
Xar bu ñu xontu ba mu suur nga déparé ko foofu jëm ci kaw. Loolu taxaw nañ pour jàppale waa Diourbel, taxaw nañ pour jàppale population bi yëpp. Di wax nag bergerie bi ñu ngi ci woo Diourbel yëpp, autorité Diourbel yëpp ñu ngi leen ci woo, ñoo ko moom. Ñu gën cee jàpp, doomi Diourbel yëpp gën cee jàpp, macha Allah. Xar yi daal ku fi ñëw ak loo mën a yor, incha Allahu rabbi nañ def, nañ la taxaw ba nga jot ci xar, incha Allah.
Ah, bergerie Mame Thierno Kandji moom, est-ce que nekkul bergerie boo xamante ne nii autorité yi ak borom tur yi ak borom xaalis yi ñoom ñoo ko tax a jóg? Classe soog laram gi moom mënuñu fay amoom xar.
Déedéet, xam nga Mame Thierno dafa njaboote. Buñ ne bergerie Mame Thierno Kandji, njaboot gi yëpp ci lañ bokk. Ñun xàmmee wuñu ku am, xàmmee wuñ ku Yàlla mayut lu bari. Waaye liñ ciy sóoraale mooy kenn ku ci nekk boo ñëwee yow li nga war a làmb di nga ko làmb, te boo ko làmbee incha Allah bu ñu waxtaanee dinañ jubóo incha Allah rabbi.
Xar yi à peu près prix yi fan la commencé ba fan la yem ci xar yi xam ñoo nekk ci
Xar yi am na 135 jëm ba 350 ba 400, ça dépend ci qualité bi nga ci bëgg, incha Allah.
Ku romb 100 moom, ku wàcc 100 yi moom goo mën a ni fi amum xar daa mel.
Kay dana fi am incha Allah ku wàcc 100 yi, waaye 100 yi doo ci wàcc lu bari nag incha Allah, ndax dañuy bëgg kuy tabaski xar mu baax.
Wax nañ ko, gis nañ ne gouvernement bu bees lañ am, xar yi war a jugee Mauritanie, xar yi war a jugee Mali dugg Sénégal. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngu ci wàllum xar yooyu, yan information ngeen ci am que ni xar dina mën a bëri ren wala xarkat gëm nañ ne dina fi nekk taaw bu góor?
Waaw, xar mën na bari, waaye xam nga day compliqué ci xar dana yomb. Gouvernement bi li mu mën mooy ubbi bunt yi, dindi wàññi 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 wàññi, dindi bàyyi, fexe ba wàññi, dañ koy dindi teg ko nële. Waaye nag ñi nga xamante ne ñun ñi nga xam ne dañuy jël xar takk leen yeew, dund gi fii lañ koy jëndee. Ku ci nekk xam na li saaku koraay di jar, ku ci nekk xam na li saaku ngooñ di jar, ku ci nekk xam na li saaku ripaas di jar. Nga yor xar atum lëmm, da nga koy jaay ngir bëgg rek amour bi moo la ci bàyyi, waaye pour nga génn ci 100% mënul nekk. Mais boo jëndee xar mi jógee tey ji Mauritanie, nga jël xar mi ci gétt gi, mun nga rey ñaari xar yu jógee Mauritanie wala ñu jógee ci yeneen dëkk, benn xar bi boo leen posé dana gën a diis. Poids bi foofu, différence bi foofu la, ñu ci bari comprendre wuñ foofu. Mais nit it mënut a jël temps wam yëpp def ko ci xar. Xar yi ku leen xool xam ne defar nañ leen, jël nañ, yàq nañ temps ci ñoom, waaye alal dugg na ci ñoom bu baax. Li nga def ci ñoom doo ko xaar sax pour jaay ko, waaye da ngay xool li nga xam ne moom nit ñi tollool, nga jël xar yi joxee leen ko loolu, macha Allah.
Muy li ñuy wax léegi rek, gis nañ ne tabaski ren gi nekk na tabaski boo xam ne nguur gu bees lañ am. Lan ngeen di sàkku ci nguur gi pour que yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéenay jënd ay xar di yeew, comme ni nga waxee, defar leen, yàq ci temps, yàq ci xaalis, ba ngeen mën a liggéey ba ñëpp am xar te yéen du ngeen ci gaañu?
Waaw, loolu weesu lu gën a jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci élevage bi di yëngu ci fànn bi, parce que tabaski ñun jullit ñi dañ ko war a gën a bàyyi xel, rawatina état bi niñ ci jàppale éleveurs yi, ndax mu gën a yomb ci ñi koy soxla, ñi nga xamante ni ñoo julli, ñoo xam ne ñoo jënd, ñoo jëm jënd ci xar yi. Bi ci gën a bi ci topp it, sàcc si bari nañ. Da ngay gis éleveur boo xamante dafay jël xaram takk ko, ñu jël ko yóbbu. Beneen bi ci topp mooy dund xar yi dafa cher. Surtout loolu nañ ko wàññi. Bu ñu wàññi woon dund gi, xar yi mu day wàññeeku, parce que xar yi cheraay bi mi ngi wàññi, mu ngi basé wu rek ci li xar yi consommé. Bu wàññeekoo rek xar yi wàññeeku, bu yokkoo it mënoo jël xar yefal ko ba mu baax it di ko jaay prix boo xamante ne it doo ci génn, wala bu subaa doo ko mën a defaat, nit ñi mën koo dabu siwaat. Moo tax nañ luñ gën a mën a xool wàllu xont bi mu gën a oyof. Loolu daal doon nañu dimbal loolu, macha Allah.
Jamono day dox, ñu gis ne livraison à domicile day am, commande aussi day am. Tey est-ce que sëñ bi kum jaayan xar mën na koo yóbbu ba fa mu nekk, ak ku la bëgg a jot tamitam te jot si wut fii, naka la mën a def ba jokkalante yow ba nga jaay ko xar te du déplacé wu?
Waaw, ndax boo seetloo rek tey jii rek am na ci ay xar yu ma war a yóbbu ba Thiès. Am na ku ñuy liggéeyal boo ñoo xamante ne doy loo nañu, buñ ñu woowee ci suñ numéro bopp ñu wax xar, dañ leen koy yónnee, ndax xarale yi léegi yaatu na. Ñu yónnee la ko nga xool ko, bu la doyee ñu waxtaan, buñ ci déggoo dañ la ko andi ba foofu bu soobee Yàlla, kàttan Yàlla ak mbaaxam.
En numéro téléphone bi rek pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan te xamuñu woon numéro bi.
Waaw, soixante numéro bi nga xamante ne boo ko woowee di nga jot ndaw yi nekk ci bergerie bi mooy 78 186 27 44. Boobu mooy numéro WhatsApp bi. Beneen numéro bi nga xamante ne mooy topp mooy 78 127 06 45. Boo ci wootee incha Allahu moom loo bëgg ci xar yi, loo sori sori, bu soob Yàlla liñ ci am.
Yan kàddu ngay soññee rek ak yan kàddu mooy nekk kàddu yu tàggatoo yi?
Waaw, kàddu yi ñuy soññee di wax ne rek bergerie Mame Thierno Kandji ñu ngi taxaw seen wet toujours ngir ànd ak yéen ci événement bi ñu jub si nga xamante ne tabarakallahu muy tabaski. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu mottali jàmm te àggale ko ci jàmm. Di ci woo, di woo ñëpp ci bergerie bi, mboolem autorité bu nekk ci Njaareem daal ñu ngi lay tàllal loxo di la woo Mboolem koo xamante ne it yaa ngi dëkkee biir Bawol tey doomi Bawol te soxla xar, boo ñëwee fi incha Allah dañ la toppatoo ba nga am bu soobu Yàlla. Di ñaan ci Yàlla nag, Yàlla Yàlla dolli jàmm ci réew mi, waaye rawatina Njaareem gi ñu dëkk, Yàlla Yàlla defal ñu fi jàmm jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Encore une fois di leen gërëm yéen waa Baolcom, di ñaan seen site bi Yàlla na ko Yàlla def télé bu mag ba mu nekk télé boo xamante ne ay emploi ñoo ciy liggéey. Lii taxawaay la, taxawaay bu rëy boo xamante ne macha Allah ku ci ne xam na ne dañ koo def ngir innover, ndax xamal nañu Jurbel ay jaayum xar amoon na fi, waaye nag boo gisee ñu def box yi ñëw indi xar yu rafet yi indi ko, da ko daan gis Ndakaaru tam kaa gis Thiès, waaye daaw ko gis Jurbel. Ñu andi ko mbooleem ñoo xamante ne ñu ngi ciy yëngu, foo ci yëngu ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu mot ko, ñiy jënd bañ a rëcc, ñun ñi jaayaat bañ a rëcc. Loolu daal lañ ciy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla àggal ñëpp jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moom daal ku fi ñëw ci kàttanu Yàlla di nga am xar mu baax incha Allah, te du metti.
Aïcha, mu ngi noonu, cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi ñu doon seetaan ñëpp, di leen wax ngeen abonné encore une fois, bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo raw leen. Tabaski gaa ngi noonu, ñu leen di ñaanal yéen ñi bëgg ay xar ñëpp Yàlla may leen ay xar, yéen ñi bëgg leen Yàlla may leen leen bañ def tabaski ci jàmm, Yàlla nangul ñu suñu tabaski bi jaay Sidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje ba beneen yoon
incha Allah.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.